Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke borom Tuuba. An Abi Talxata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa tadxulu almalaikatu baytan fihi kalbun wala zura, muttafaqun alayhi. Abu Talxata, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dolli ñu ko fayal, nee na jëlee na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, yonente bi wax ne: laa tadxulu, du tabbi, almalaikatu, malaika, baytan, ci néeg, fihi, boo xam ni, kalbun, xaj nekk na fa, wala zura, wala nataal boo xam ne das koo dessiné muy lu am roo. Dafa wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam de neewoon na wala wax na ne malaaka yi de duñ tàbbi ci néeg boo xam ne dafa am ab xaj wala mu am ab dessin. Kon loolu day indi dessin bi yonente bi doon wax barki démb ci xadis bi ma indi woon, doon wax ne suñu borom bi subhaanahu wa taala dana mbugal ñi nga xam ne dañ doon defar ay nataal wala ñu koy yett yoo xam ne dafa am ruu, ngir ëllëg dina leen woo moom borom bi subhaanahu wa taala ne leen: dundal leen li nga xam ne yéen a ko sàkkoon, te boobaa duñ ko man. Kon dañ ciy gis ne lu am ruu, sàkk dara, sàkk mbir, suñu borom rek moo ko man. Loolu kon firnde la ci ñu wattandiku loolu bu baax, waaye itam wattandiku di yar ay xaj, rawatina di ko dugal ci suñ biir yi nekk, ndax xaj néeg bu mu nekk malaayikam yërmande dafa wàcc. Ba yonent bi waxee nag ni laa tadxulul malaikatu baytan fihi kalbun wala zura, lam ci jublu mooy waxul ne malaayika du dugg ci néeg boobu, waaye malaaka yërmande yi bokk la ci bëgg a wax, du ñu tàbbi foofu. Waaye lu demee ni que malaayika yi topp nit ki di ko wattu ci bépp jëf bu mu jëf ñu bind ko, ñooñu ña nga fa. Lu demee ni que malaayikal mawt moom it du wuute yu mel noonu, moom saa yu ko suñ borom joxee ndigal rek day daal di yegsi. Kon yooyu day aaja leeral tamit, ndax sama mbokk yi sant Sarr, xam naa su ma nee leen laa tadxulul malaikatu baytan fihi rek kalbun wala zura rek, dana leen jaral ñu dem wuti xaj sax nekk ak moom ci néeg bi ngir ragal dee ak yu mel noona, wala ñuy wuti ay dessin di ko def ci néeg yi ngir bañ mawti fekk leen foofa, malaakal mawti. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, waaye daal xadis la boo xam ne nañ ci gën a defaat ndànk, ci gën a xoolaat nataal yi ñuy def, moo xam nataal ku mu mën a doon, nit ku mu mën a doon. Photo nag aayul, bu dee photo moom waxuñu ko wala suñu xam-xam yeggul foofu, waaye nataal boo xam ne nit da koo jël dessin ko, loolu mooy jublu gi, jël bigam wala pentiram wala mu jël dara yatt ko wala yu mel noona, loolu mooy jublu gi. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, ca leeral ko mbokk itam. Kon xadis la boo xam ne daal dañuy gën a wattandiku loolu, ñu gën a bàyyi xel rek, incha allahu taala. Xam naa fii la ñuy wàccee kàddu, incha allah, di leen jox daje ba suba ci beneen xadis. In uridu ila islaha mastaxtu wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuuba rek moo ñu war, leneen waruñu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha allah. Jërë ngeen jëf.